Salaamaaleykum wa rahmatullah. Donc jërëjëf sëriñ bi, ginnaaw bañ la nuyoo nuyu bi gën a màgg, yóbbante la nuyoo ci sëñ Abo mi xalifu Dar Salaam, di dajal suñu nuyoo ñun ñëpp, di ko sox sa loxo nga tegal ñu ko sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides. Ñu ngi bég lool ci ñun tam ci CRD bi ñu ànd ak yow pour waajal màggalu Dar Salaam bi nga xam ne fàttali nga nit ñi yëpp fi màggal gi jóge ba ker ba mu agsi fii. Kon boog màggal gu rëy la. Damay wax ne sax màggal Touba, màggalu Dar Salaam bi moo ci war a topp, ndax bi sëriñ bi di dem la joxe ndigal ba mu ñëwee ñu màggal demam, waaye ñëwam ba mu ñëwee Dar Salaam la jubal. Kon boog te mooy Dar Salaam moo ko sañcal boppam. Loolu kon boog màggal gënu ko rëy. Loolu mat a fàttali la te fàttali nga ko. Ñun nag ñun suñu warugar mooy ànd ak comité d'organisation bi, ànd ak yow mi nga xam ne yaay porte parole famille bi, ñu ànd ak yow ànd at yépp di ko waajal. Ginnaaw mbas mi xaw na wàññeeku tuuti, ñu delluwaat niñ daan màggale, di jël te boole ak jël matuwaay. Loolu lay jëkk a wax, nañu fàtte bañ a jël matuwaay. Ñi ñàkkuwul ci diggante bi nañu ñàkku, ñi war a raxasu ñu raxasu, moytu dajaloo bu metti bi. Loolu itam baax na ci, ndax màggal gi dafa rëy. Gannaaw loolu damay sant waa mairie, ndax sama njëlbéen wax nee naa xanaa jar nañ ñu soppi doxalin. Loolu mooy place commune yi, maire yi ci waajtaayu màggalee gàmmu yi dafa war a nekk lu fës, ñu jëlal ko seen bopp, administration bi jàppale leen. Waaye loolu mën na ni feeñ na tey. Dëgg yàlla, Mourad Gueye yi nga xam ne moo teewal maire Mbacké muy Gallo Ba, daanaka lañ fi wax ji ci ëpp doole en dehors sécurité, daanaka moom gàddu na ko, maire Mbacké gàddu na ko. Loolu nag damay féliciter di ndokkeel maire Mbacké, nga xam ne li ñu doon séntu ci yéen tasu leen suñu yaakaar, te nii nañ bëggee maire yëpp ànd ak ñun. Parce que boo waxee wàllu bâche, mu ne dina louer bâche doy. Nga wax chaise, mu ne chaise ya nekkoon Mbacké yëpp dina ko louer. Nga wax vidange, mu ne dina indi ay camion vidange. Nga wax set setal, mu ne dina indi baret brouette ba pare nit ña ko def dina leen indi ñu taxaw. Nga ne lampe, maire nit moom itam dina indi ay lampe, changer lampe yépp. Kon daanaka lu jëm ci màggal gi wàññi na ko ba bu deen ay soxla ba mu xam ne amatul doole. Day fekk rek suñuy service kon dañuy ñëw jàppale ko. Bu dee ci wàllu chaise, DMTA ñu ngi fi, day ñëw bu luwee chaise yi mu am yëpp, DMTA dolli ko yi mu am. Bu dee wàllu ONAS la, bu indee camion vidange, waa ONAS indi ñetti camion dolli ko. Ci wàllu set setal, UCG dina ñëw tam jàppale ko ci, yokkal ko ay camion ak ay pelle mécanique. Waaw, wàllu matelas moom mu ne dina indi matelas du doy. Maire yi moo jël engagement yi yëpp, waaye service technique day ñëw appuyer ko. Loolu lépp ci coordination préfet Mbacké. Kon mbokk, dama yaakaar ne suñu màggalu ren gi yàlla def na ci sutura daanaka, ndax loolu yëpp maire ko yombal, ànd ak suñu service technique yi sous la coordination du maire. Xanaa kay day des yoo xam ne état moom rek moo ko mën, muy wàllu kaaraange. Bu dee sécurité, dégg ngeen commissaire li mu wax, ngeen ñaanal ko, mu ngi soog a ñëw, waaye gis nañ taxawaayam ak engagement am. Dina indi renfort bu doy, dina jokkoo ak préfet bu xool lan lañ soxla ci renfort. Gendarmerie waxi noppi, li ko war yëpp dina ko def. Sapeur pompier dégg ngeen ko. Xanaa ñu moytu accident yi rek ak oto yi nga xam ne nit ñi dañuy yëg ci kaw di faral di daanu. Nee na accident yi ci ëpp, bu ñu koolee ñetti accident, ñaar ñi mooy ñuy dagg ci xawee ci kaw oto daanu. Loolu nag damay ñaan sax mu jeex, parce que ay nit ci kaw oto te sapeur pompier yi waxal seen bopp ne accident yi ëpp ñuy constaté te ma ay ñuy ñàkk seen bekken mooy ku daanoo ci kaw oto. Loolu nag yaakaar naa ne war naa nekk luy saafaraw.
Dëgg Yàlla, loolu ñu ngi leen koy ñaan. Ci wàllu ndox hydraulique de, ñaan naa ñu indi 10 bâche à eau, ñu yokk ci, parce que bâche d'eau bu ne camion citerne la. Loolu dañ ko indi samp ko foofu ba pare ak ñaari camion citerne yoo xam ne dañuy taxaw ba bâche yu manqué ndox ñu dem duy ko. Loolu lu doy lu dal xel la, parce que dañ nekk ci jamonoy tàngaay te ndox mu doyul. Bu dee Sen'Eau, dinañ ko ñaan mu daal di gën leen a dimbali yokk pression bi. Waaye nag diggante waa Mbacké ak Sen'Eau, une partie de population Mbacké ak Sen'Eau am na problème, mooy dafa am ñoo xam ne nee nañ du ñu fay ndox, te loolu léegi mu mat passé na 700 millions, léegi mu dugg milliard bu fa duggul. Loolu nag ñaan naa la fii ne la boo leen delloo Mbacké, yow miy Serigne Cheikh Anta ak xalif bi ak sëriñu Mbacké yi fa ne yépp, ngeen dajeek maire, woo responsable yi nga xam ne ñoo diriger contestation boobu, ngeen woo leen toog waxtaan, ndax ñooñu bañ ne du fay ndox ñu tàmbalee fay ndox. Bu ko defee waa Sen'Eau ñaan leen ñu négocier ak ñi nga xam ne ñoo fayul woon ndox weer yi yëpp wala at yi yëpp, ñu xool naka la ñuy fayee ndox, ndaxte ñii ñu ngi fay, ñii fayuñu, ñii fayul daal la ñu fay. Loolu dina yombal li ngeen fi ñaan, ndax ñaan ngeen fi pression, ñaan ngeen fi branchement sociaux, waaye bu nit ñi amee ay millions fayuñu Sen'Eau, nañu waxante dëgg, loolu du mën a yomb te du mën a gaaw. Loolu nag ñun dañuy dimbali parti yépp ñu gaaw retrouver wu, ndax ñu weesu loolu. Rawatina sax ne gouvernement Sénégal ci boppam génn lu ëpp 100 milliards bën na ay forage Sadio, te ndox moomu nee na Mbàkke ko tax a jóg, Mbàkke la jëm. Day jaar Taïf, waa Taïf daal di ci mën a am, mu daal di ñëw Mbàkke. Nee nañu sax bu forage yëpp pare, ndox moomu day continuer ñëw Diourbel. Kon ba gouvernement baa ngi def effort bu mag a mag a mag a mag jëmale ko ci waa Mbàkke, lu jëm ay plus de 100 milliards. Donc dañuy ñaan waa Mbàkke yi nga xam ne neewul ñu woon daawuñu fay ndox, ñu changer position, bàyyi position boobu, waxtaan ak waa Sen'Eau si seen ndigal ak waa mairie ba ñu retrouver wu ba fi li ñu nekkee ñu daal mu daal di jeex, mu nekk lu ñuy fàtte la. Ñu ngi lay ci yaakaar bu baax, di ci yaakaar maire bi, ñu nekk ay acteur, nekk ay intermédiaire, nekk ay facilitateur ba nga xam ne dañ mën a dépasser crise boobu. Loolu daal wax nañ ko fi, te aussi lu jaroon a wax la, ndaxte du ñu wax liy defar màggal gi rek, dañuy wax sax liy defar dëkk bi, ndaxte ku defal màggal gi defar nga dëkk bi, ndax màggal gi ci biir dëkk bi la ne, te population yi mooy ña dëkkee Mbàkke ak ña dëkk Mbàkke yépp, kenn moyul, parce que màggalu Mbàkke ak màggalu Tuubaa la, màggalu région bi yëpp la. Waaw, loolu jaroon na ñu souligner ko. Bu dee gendarmerie itam dina jël mesure sécuritaire yu ko wax yi ko war. Bu dee service d'hygiène, déjà dañuy fexe ba xam ya ñu war a pomper site ya, kër ya, waaye mairie encore taxawoon na pour génn produit bi nga xam ne moom la ko war a jox pour ñu pomper kër yi. Kon kay fa dëgg Yàlla, encore une fois, gàcca ngaalaamaa waa mairie. Bu dee lu ca wàllu wér-gu-yaram, taxaw nañu déjà poste de santé avancé yi ñu ko wax, yi ñu fi wax, dañ ko génne, dañ ko taxawal, génn ay garab aussi, loolu ak personnel yi nga xam ne ñoo fay ne. Loolu daal yaakaar naa ne loolu ñu fi wax. Eaux et forêt matt mi di jarul a noppi, jarul a wax, ñoom dañ def permis gratuitement. Waa élevage day ñëw xool lépp lañ fa war a lewetal ak buñ ko lewetalee ba pare ndax yàpp wa mën nañ koo jëfandikoo. Ñoom ñëpp jox nañ seen engagement yi. Yaakaar naa ne daal suñu màggalu ren gi, incha Allah, Yàlla dinañ ci def sutura. Préfet bu jógee dina convoqué vers le 14. Bu ko defee liñ fi wax yëpp, ñu dem à la préfecture ak comité d'organisation bi, ñu xool point par point fan lañ ci toll. Lu ci baax ñu dëggal ko, lu ci sooxe ñu jubbanti ko pour mën a jëm ci màggal bi, ñu am màggal gu mucc ayib bi nga xam ne dina rafet, dina taaru. Képp koo xam ne ñëw nga fi di nga mën a jàng alxuraan, jaamu Yàlla, màggal màggal gu neex ba gan ya delluwaat seen kër. Waa Mbàkke xam ne màggalu ren gi niroowul ak benn màggal ci wàllu organisation. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan Yàlla, nga ñaanal ñu si bu baax a baax ñu réussir ko. Te loolu ndamu Mbàkke la, ndamu région la, waaye ndamul réew mépp la, ndax sëñ Touba am réew mi la, sëñ Touba àdduna la. Waaw, loolu ñëpp ci war a jàpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulah wa taala barakaatu.